أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والجود، واهب الحياة وخالق الوجود، الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية، والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. الحمد لله لا نحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه حيث كان ولم يكن هناك وجود. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو الخلق الحميد والرأي الرشيد والقول السديد. اللهم إنا نسألك كما أمرتنا أن نصلي ونسلم ونبارك عليه وعلى آله كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وآله في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki kippaangoog Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi mboolem kilifa yi ak ustaas yi, boroom xam-xam yi nekk ci biir daara ji. Di fas yéene àndaat ak yéen insha Allah tey ci beneen tomb waxtaan bu bokk ci biir waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci ayu bis bi yëpp. Tey jii insha Allah ci kàttanu Yàlla ñu fas yéene ànd ak ci waxtaan wi koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ñëpp yàkkamti nañ déglu ay waxtaanam, ndax lépp ay irshaadaat la ak ay tanbihaat. Kooku mooy al aalim, al faylasuuf, al murabbi, al ustaaz Moustapha Diop Kokki. Al ustaaz Moustapha Diop Kokki nag yaakaar naa ganiyun ani taarif. Waaw, boo waxee turam rek jarul nga di ko xamle, ñëpp xam nañ ko. Waaye doy na rek ñu ne moom aalim rabbaani la, waaye murabbi la tamit, te xam-xam rek moo ko ñor. Kon ustaaz Moustapha Diop Kokki tey moom lañ fas yéene dalal, mu war ñoo waxtaanal nag ci tomb boo xam ne bokk na ci tomb yi gën a am solo ci jamono ji ñu toll, te mooy kayfa naxtaaru raisal jumhuriya wala kayfa tuxtaaru raisul jumhuriya. Loolu mooy président de la république, ki nga xam ne mooy war a jiite réew mi, naka lañ ko war a tànnee. Ndax suñu réew di Sénégal, lu ëpp 60 at ci ginnaaw ba léegi ñoo ngi tànn ay njiit, waaye ba léegi mu mel ni amagun ci liñ ci bëgg. Kon day jar ñu taxaw nag xool ndax ci ñi ñuy tànn ñoo baaxut wala ñun ñoo mënul tànn. Kon tomb boobu la ñu war a waxtaanal tey, mooy naka la ñu war a tànnee ab njiit wala naka la ñuy tànnee ab président de la république. Kon oustaz Moustapha Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la tatagal, di la ñaanal Yàlla suñu borom mu defal la tawfiix, kàttanal la, leeral sa làmmiñ ba li ngay indi ci waxtaan wi mu mën a dugg ci xol yi, yegg ci dënn yi, bañ mën koo jëriñoo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa razzaqu yaa maliki lifta wahab li warzuqni kun ana dayfi ajila ajilan bil bismi Muhammadin hatta akuna li dini lahi kama yasir ju'ay tuwa wahmini waqini adal wara mutribis biskana kasama wala aradi wal haw biya musari jinni أجيب وسلم سمن حسن دي محمد وتهل كان خنضنا آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa Alxaqu Saabit ñu ngi leen di siyaare ci seen tur ak seen sant, di siyaare képp fu nu waaye di mën di déggee, di leen ñaanal aw yiw, di ko tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal aw yiw, di ko ñaanal kaaraange, ndimbal ak Yàlla fekk fanam ba mu nekkaat fi na ko bëggee. Di ko ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, di ñaanal rais Macky Sall moom it suñu borom dimbale ko ba li nit ñi séntu ci moom loola moom loola mu defee ko nañ ko bëggee. Di ñaanal ki njiiti kujje gi yëpp, ñoom it suñu borom dimbale leen ba li ñu séntu ci ñoom, seeni ñu ngi ànd ak ñoom, li ñu séntu ci ñoom ñëpp suñu borom te mu gën ci réew bi nag. Ku ma ñaanal wuyu loolu laa ci yéene, te mu gën ci réew mi su boobaa.
Na ko Yàlla sottil. Képp ku yéene loo xam ne gënul ci réew mi, Yàlla bu ko Yàlla sottal. Kon de suñu fan kon ñu ngi leen di ñu ngi siyaare, ñu ngi siyaare. Xam naa kon ñu tàmbali waxtaan wi noonu nga ko waxee rek, naka la ñuy tànne njiitu réew. Waaye nag kayfa taxtaaru raïs al jumhuriya wifqa dawaabit shar'iyya, xam naa loolu kon dana ci baax. Nga xam ne jullit bi moom bu dee tànn njiitu réew, maanaam lan la ci jublu moom, lan la ci raas moom jullit bi. Xam naa duma politicien man, duma politicien, wax naa ko sax bari wateeg yooyu yëpp moom bokkatuma ci man, saa nekkatul ci yooya, ndax dama am projet suqali réew mi ca sama façon, ca dama ko gisee gisee nga xam ne gisiinu alxidma la, digginu Sëñ Bamba, xidma xidma. Kon su boobaa ca biir diggin woowee ma am ci diggin goo xam ne dana tax ba damay nekk ci tool bi man di bayee ka buddi ka defar. Gaa yi nag ñoom mën nañoo dem ci penc ma di xool ñi xëccoo adduna ji nuñ koy yéwéne la. Loolu mooy lu am solo, mooy lu am solo. Mooy lu am solo. Nga xam ne tànn njiitu réew moom am na xatar, am na danger boo xam ne ko xam luy raisul jumhur yi nga xam ci dara rek, président mooy lan, nga xam ko rek, yaakaar naa doo ko jox benn waay. Noonu nag Sénégal dañuy mer, li ñuy tuddee soxna faj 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 mer, wolof wax ko ne ku ko def rëccu. Noonu nag moom la ñuy def ci suñu lépp rek. Buñ la bëggee démb mu nga jaral ñu lu ne, buñ la bañee tey safaano lu ba la ñu jaraloon lépp nga ci nga jaral ñu ko tey. Kooku nag day mel ne imma ala laa takuna imma, kooku dafa mel ne ak topp rek la, xalaatut. Nag dama bëggoon buñ jógee ci waxtaan wi, kuy tànn sa jiitu réew nga tànn ko ci ak liberté, ci xalaat yu leer. Xam-xam ba ma ci am ci raisul jumhur yi dañ koy tànn, yaakaar naa moom la ci ñëpp am rek. Xanaa dañoo wax ma tari ci rek, waaye ndax xawma ci sax daanaka lu bari, déedéet, lu bari. Xanaa nekk ci réew mi, nekkul ci bitim réew, di seetlu. Senghor ba tey ngay seetlu ba ngay seetlu doxinu nit ñi, ni ñuy tànne, ak nga xam ne gis nga ne ñoom kat daa mel ne bàyyiwuñ xel sax ki ñu tànn comme doon, waaye ki ñu tànn daal mooy sama nangam la, sama nangam la, sama nangam la, waaye du sax sunu nangam la. Bi nga koy tànn it xooloo ba xam fi nga ko bëgg a teg, ànd bi nga ko bëgg a teg ban ànd la, ànd ba lu ci ne, mbaa du for bëre këpp ko ci néeg bi, néeg ba jàpp, mbaa du secret boo xam ne bu su ko génnee ëtt ba tas, mbaa du moo ne ca ànd ba, mbaadu yu bari yoo xam ne bayuñu xel.
Xam ne bàyyiwuñu xel xelit ne boo ko falee ba noppi doole ji mu yor, soo ko fa bëggoon a jëlee da nga tas ëtt ba. Yu baree bari la muy yoo xam ne jombut waa ji doon sànnil ab la waxam booba bàyyiwut xel kan mooy wala mansab bi wala wàccuwaay bi nga xam ne moom la kooku am. Buñ bëggee wax rek ne président rais, kooku mooy njiitu réew, mooy ramsu dawlati wa sulta al ulya at tanfisiya. Moom dëgg-dëgg moom mooy symbole bi nga xam ne moom mooy lay wax état. État mooy représenté état dëgg. État bu tàmbalee ca suuf ca reen ya di dox ba ca njobaxtan la, njobaxtan lay président. Yéen a ngi seetlu ne maanaam buri ay reen dagg ko moom yombut, waaye folet ay njëbbat ma ca kaw di taaru lool, loola moom comb na. Waaye nag njëbbat moom la ñëpp seen néewaa nag koy gis sax for reen yow wala mu di ko ba xel. Rais te mooy président comme doon ginnaaw saa buñ bëggee exécuter dara, buñ bëggee dogal dara, moo ci loxoom lay jaar. Kooku kon ku réeréel de, ku foor a foor la. Nañ xool moom kat, moom rais bi mooy fal alxaqaiq ad diplomasiya bat an min rais al xukuma ila sufara, maanaam yi nga xam ne pal la yoo xam ne pal diplomatique la, nga xam ne maanaam jaarewut ca irni ya, jaarewut ca bañ gàcc ya, kooku moom moo koy fal, te mooy yi gën a foor ci nguur ga. Gouvernement bi moo koy fal, fal kenn kooka kam fal, tànn gouvernement am, ndax lañ ci jublu jombul mooy ku mën a déggool. Président bi seet na ku déggool, ne ko xoolal ma ñoo déggool sama projet yii may wax, koo xam ñoo xam ne danañ ma ci mën a xalaatal, man ma ko doxalal. Bu doon sax ci réew yu mag yi sax, xam ne sulta tanfiisiya, sulta tashriiya day taqale ko, ñi dogal ak ñi nga xam ne ñooy xalaat atte yi ak ñi koy dogal duñ bokk. Waaye bu dee ci suñu réew yi day mel ne yooyu jombut, jombut man daanaka for benn lay doon. Foofu noonu mu fale njiitul gouvernement bi, noonu la ko mën a la follee ci saasa, jaratu xalam rek, signature bu gàtt bu yomb rek mën nañ cee daal di daani gouvernement ba, daal di ne nañ indiwaat yeneen, def ay élection yoo xam ne jombut ci saa su gisee ne crise am na ci réew mi, moom it mën na ko def, woote lu mel ne istifta, référendum, nga xam ne moom daal mooy njaatige lu mag li. Danañ laaj tuuti, laaj bu rëy bu am solo, xam ne jombut day mel ne waa mbedd mi ñu bari ba wuñ ko xel, te mooy di alfarqu bayna dawlati wal xukuma. Maanaam réew mi ki ko jiite kooka gouvernement la, ab gouvernement la yor jiite ko. Waaye Nga xam ne moo ca soppaxndiku nam ma ne, waaye état moom mi ngi fi, moom fi la ko fekk. État ci misaal mooy building administratif. Senghor ba tey boo demee ma nga fa fekk ñoo xam ne màggal nañ fa, ña nga ci seeni dossier ak seen nangam, ñoom faruñoo kenn, yëguñu ne sax parti sàngam gañe nag gañewut, maanaam duñ ca taxawlu, ñoom amuñ jot, ña nga ca seen bureau ya di saytu reeni réew mi ba du maxe, ba du yàqu, ba du mabbo. Ñooñu ñooy ci état. Ñooñu moom liggéeyal réew mi rek mooy seen yitte. Bu ñu noppee teg ko ci loxo yi nga xam ne président war na caa def dara, ñu ne ko nangam masuura, ne ko nangam de war nga ko def. Su président bëggoon a def nangam, ñu ko déedéet, loolu de mënut a nekk ndax nangam. Président yi ginnaaw sarti réew mi tënk na ko, dana xam ne kat loola moom su ko defee bu leen jéggee ñoom mën naa sax faro yàqule. Nga xam ne kon kooku état mooy ren yi. Gouvernement nag mooy loolu ñuy falaka folli, dugal ci yaama neex ak nangam ak ko jort ne mën na laa jàllaleel sa projet sam naal. Président ñu bari xamuñu ne mooy soldat yi ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ñëpp, président de la république ci loxoom la ne, mooy seen njiit. Moo tax lu mel ne ki ñu dénk kaaraange réew mi, nga xamante ne réew mi moo koy sàmm di ko saytu, bi te la kooka moo koy tànn wasiiru difaa, ki nga xamante ne moom moo yor kaaraange réew mi. Moom it ci lim yor ni mu réyee, moom président, accord yu am moo koy signé, moom mooy déclarer guerre, moom mooy yëgle ne kat jàmm am na. Da ngeen gis ci Amérique ak Russie seen xaq ba nawawi boobu ñu yor, seen waliset yi nga xam ne ab bouton la rek, buñ ko bësee bombe nucléaire yi daal di naaw. Président buñ demee ba jox ko lenge yi lañ ko koy jox, jox ko code yi. Saa bu ñu demee ba mu wàcc it, donte wala da koy yóbbaale, nanu ko Donald Trump defee woon, waaye dañuy daal di dindi code ya, daal di wutaat benn wala si jox ko président bu yees bi. Xam naa Trump doon daa bëggoon a def lee mu nekk ab poyukaay, xam naa bu koy fàttali nguur gi, ndax mën naa booba doyalagul ci nguur gi. Président kon mooy fal gouvernement, nga xamante ne mooy seet ki nga xam ne jubóo na ak moom ndax mu mën ko wéyaleel ay projet am. Président kon saa bu problème dëgg-dëgg amee, mën naa daal di daane gouvernement ba, mën naa daal di woote référendum, laajtu ba xam ne kat ndax nangam lu ci xalaat. Waaw, président mooy ki nga xam ne mooy nekkal xeet wi ci nattangoo yi état yi. Nattangoo nag jublu ma ci ñu doon ay nattangoo dëgg, xanaa ko ci aw tur rek, aw tur rek. Xam ne nattangoo yi état yi, ndax état yi waroon nañ lool, état bu Amérique ak état bu France, xam ne état ba laa wax, waxuma gouvernement ya.
Kon président bu ne mooy nattangoo président ba ca des, donte ne wuute nañ doole lool. Nga xam ne bu ñu waree signé ay accord yoo xam ne réew mi kat réew sangam daa soxlaal dara, soxla nañ ay jën. Sapon soxla na ay jën fii ci Sénégal. Sapon mu amul dara, xanaa dañoo jëfandikoo seen xel rek, waaye dara yoruñu ko, suuf sa dara néew ci, géej ga waxe nopp. Buñ bëggee ay jën ñu dikk ci Sénégal, ah, dañoo bëgg jën de, bëgg nañ ay jën yoo xam ne nag yu baax lay doon de, jombul sax sam réew sax duñ ko mës a gis. Waaye nag nuñ nag ci technologie bi fi mu àgg, am suñu bato yi mooy napp de, nit napput, nit napput de. Ginnaaw ab bato bi machine bay napp, machine ba du xàmmee sax liiri jën yaag ci des, moom day dem foofu daal di provoqué jën yi, jën yi daal di koy jublu si. Bu ñëwee liir yaag màggat yaag yëpp lay boole dugal ci mbuus yóbbu. La ca métti lool bu subaa bu demee liir jën yi buñ ci amul soxla daanaka dañ koy daal di sànni. Buñ ko sànni aussi sunu ndox maanaam daal di manqué ay jën, ndax liir ya waroon na doon jën yu mag ya dem nañ. Loolu misaal la rek nga xam ne boobaa ñun ñii di waxtaan ak ñiy déglu daanaka kenn du yëg. Président moo sañ a xool ba xam ndax loolu moom arrangé na ko moom. Li waroon na nekk nag mooy ndax arrangé na réew mi, waaye nag jombul mën naa am soxla na dara yoo xam ne Sapon mën na ko daal di defal léegi, waaye nag sart bi nag mooy defal ma nangam. Dama xamut ban réew ci réew yi Siin luyee na seen ndox ma géej ga 100 at, 100 at la ko luyee. Nga xam ne ci réew yi Asie yi nag daanaka léegi sax ma ngay màbb. Fan yi rek pétrole képp sax président ba daa génn ne pétrole amul ci réew mi, ne xaw ma 5 fan moom la dese ci pétrole. Nga xam ne ngoog te kooku kat ba muy signé yooya mbedd mi duñ ci xam dara ñoom. Nga xam ne kon foofu kon ñu ngi lay wax doole président comme doon président ndaje yi kàngami réew yi buñ dee daje moom it donte ne ak tunga ni la ci seen biir, waaye dana teew. Bu dikkee la ñuy wax lañ koy wax ne ko defal ñu nangam, ñu defal la nangam, yooyu nuñ duñ ca fekke dara, duñ ci xam dara. Nii waa na sax ñu di ko publier ci sunu yi. Nga xam ne kooka mooy kon réew ma ñaar ñi nga seet ñooy réew ma. Waaye nag am na ay reen yu ne ci seen suuf mooy ci état. Kemtulaay nu état dëgëre na la kooka di mën a dëgëre, kemtulaay nu mu yonjaxe ni la kookee di yonjaxe. Kon président, kon njiitu réew mi kon mooy teewee ndaje yu kawe yooyu nga xam ne buñ génnee bay wax ak journaliste yi yooyu moom di kafakaree nangam mën naa am ci biir saal ya doon nañ saagante di ba seen dënn yëngu, waaye buñ génnee dañuy siñ rek, siñ réew mi sax dañuy siñ. Loolu la ñuy tuddee, la ñuy wax ci biir palais ba, loolu la ñuy tuddee géopolitique. Géopolitique nga xam ne boobaa intérêt képp, intérêt réew ya moo war a taxaw, waaye du nit ñi, du ak xaritoog di suma xarit la, yooyu moom bu ñu génnee ci biti lañ koy wax, waaye intérêt réew yi moo war a taxaw ci bu dee réew ma état la, bu dee réew ma état la, kon moom état moom intérêt état bay taxaw, du sama intérêt man am troisième mandat ak ñàkk troisième mandat, déedéet. Man li may soxla mooy sama état bi siggi ci kanam moroom état bi. Loolu nag bu dee ci Ci état yu mag yi la. Waaw, loolu yaakaar naa li ñuy wax sàng nii rek lenn la ci dooley président. Xam ne bu ñuy fal président bawuñu ko xel, bawuñu xel yooyu doole yi, te am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga xam ne kooku doole ji rëy na, rëy na, te li ñu tuddee sart réew mi moo ko jox, moo ko jox. Boo xasee teg lenge yi ci loxoom nag, moom yow sañatoo sax fa dugg ca pale ba far, yow sañatoo ko pale ba dëgg la wax de, pale ba fa ñuy nasa ko noccee, yow sañatoo fa dugg. Kon mu mat a baxel kon foofu kon dañuy dikk kon ci sànnil sa la wax nag aw carte dëgg-dëgg ci lislaam ci dëgg la. Léegi moom mooy structure bi tabaxee noonu président ki ñuy wax président ni ñu ko tabaxee rek. Waaye nag kooku boo xasee xam ne nii la doole ji toll, lan la diine wax moom, diine falsafatu diin ci loolu lan la. Nañ fa xel lool lool. Ku mel ne man dama ragal référendum ba jamonoy Abdoulaye Wade ci biñ naan laïcité, wotewuma, defuma ko, ndax laïcité bi booba ni ñu rabbee référendum bi moom boo nee waaw wala déet day am foo fare foo xam ne boobu man gënaluma. Nga xam ne may leen référendum bi de ku ko nangu laïcité bi jàll, kon léegi yow daganal nga lislaam dem duutu atte moom. Léegi ñëw di sànni niil sab la wax soo carte lan la ci lislaam, mooy nga ash-shahaadatu ala anna hada, ash-shahaadatu ala Allah, nga taxaw ci urne bi ne Yàlla day maa ngi lay seedal ne sëñ Gora Ndiaye mii laa jàpp ne moo gën ci réew mi, moom laa xam jàpp ko ne moo gën ci réew mi. Ah, bi nga ko bi waxee yow képp ak Yàlla yéena fa ne ca urne ba, waa ji di nee na diw mii moom la jàpp ne moo gën ci réew mi. Da ngaa jot ne bu ñu noppee malaaka yi dañuy dem rek noonu mu jeex, bu ñu noppee ba yëf yi jeex Yàlla ne waaw vérifier leen ma kon ba xam Gora Ndiaye moom loolu mu waxoon ndax mu dëgg xel ma.